Dara du ca manqué, mu ko cay def nu mu gën a mate. Waaw, li mu wax nii nag nga xam ne mooy muñ ci xéewal ak jàmm taxu koo yomb, te ku ca toll mooy xam ne taxu koo yomb. Wa minhu bokk na ci muñ xabsu nafsi téye bakkan ba fii kasbil xurabi ci fàggu ay jaamu Yàlla, xan sharahi tabahi walis fuqlu jikko almuri mi aji wane suu al adabi ñaawuk teggin bayna yaday dil xarasi ci diggante yaari loxoy borom xaras. Nee na bakkan ni ko Yàlla binde dafa fuqule fuqule goo xam ne moo ko yóbbee fu mu toll ñaawal teggin. Nee na mu fexe ba téye bakkanam nag ci jaamu Yàlla ak sàmm teggin ya war digganteem ak boroomam, te bañ koo topp ci fuqaleem googu nga xam ne moo ko yóbbee ñaawal teggin yi. Waaw, nee na loolu téye gu sonle la, muñ gu sonle la, waaye muñ gu baax a baax la. Wa sabur ak muñ xalaa taxsiini aadaabin ci rafetal ay teggin maxallaay ànd ak Yàlla xalaa kawe na. Nee na teggin yi digganteem ak boroomam rafetal ko muñ rek ay tax mu mën ko. Kon nag muñ ngay tax mën rafetal teggin yooyu digganteem ak boroomam, muñ gu baax la te jafe. Wa minhu bokk na ca sabru naa sunu muñ xalal infaaq ca dundale ga bil maali ci alal ja duuna xasiyatul imlaaq ci lu dul ragal a ñàkk. Dañu wax ne alal aw xarit la ci roo gi, maanaam bakkan day bëgg loo alalam, waaye alalam nag mu fexe ba di ko joxe ci loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Waaw, loolu nee na muñ ba di ko def, loolu tam muñ gu baax a baax la, jafeñ boole ci. Wa minhu bokk na ca i'taa'uka sa jox ahlal xaq ñooñ àq xuquuqahum seeni àq turan boole seen li waccil xaq ngir jëm Yàlla. Nee na bokk na ci muñ te am njariñ lool, fexe ba kenn ku nekk mu jox ko àqam ba mat ci mboolem doomi aadama yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel ci kaw suuf. Ka sabri naa ni ki sunu muñ xalal xiyaali ci njaboot ga, waxtimaali asan ak yanu lor minal jamihi ju tukkee ci mboole seen fi alan ci jëf aw maqaalin wala ci wax. Nee na fexe bu ko Yàlla dénkee njaboot mu muñal njaboot ga, muñ yan ba ko ci Yàlla yan. Waaw, lor ju bàyyi ko ci njaboot ga jëm ci moom, muy wax muy jëf mu jëm koo dékku ngir Yàlla, loolu muñu koy maye te muñ gu jafe la. Fa inna fil xiyaali naka nekk na ci njaboot ga turxan ay yoon lil jëlil jëm ci aji màgg ji jàll màgg na. Wa adnaaha te gën jaa suufe seen ihtimaamun mooy aw yittewoo yaa xalila nga ab xarit. Wa adnaaha gën jaa suufe yoon yooye ihtimaamun mooy yittewoo bihim ci ñoom yaa xalila nga ab xarit. Wa axlaaha gën jaa kawe seen arrida mooy gërëm xan rabbina walis sunu borom maxat tawakkul ànd ak wakkirlu alayhi ci Yàlla ak zamana ci jëpp jamono fiihim ci ñoom njaboot gi. Wal awsatu ba gën a digg doomu huwa moom al infaaq mooy dundale ga alayhim ci ñoom. Wa maa bihi te dir muy nekk ci loolu shiqaaqun genn ŋaayoo genn juyoo. Waaw, dafa wax ne njaboot gi la Yàlla dénk loo mën a amee ngërëmul Yàlla la, waaye nag ci na nga ci amee ngërëmul Yàlla dafa soppiku far maanaam ñetti wàll. Am na loo xam ne moo ci féete kaw, te loola mooy nga gërëm Yàlla mi nga xam ne moo la boole njaboot gi te xam ne moo la yan yan bi te mën na laa téeñal ba yan bi woyof, nga gërëm ko nag ci lim la booleel ci bañ ko jàppee coonam, bañ xarab Yàlla ne Yàlla ma teg lii. Loolu mooy loolu ci gën a gaaw muy ngërëm yett yooyu boobu ci féete kaw. Ba nga xam ne moo ci gën a suufe nag mooy jox gi yitte. Waaw, jox gi yitte moom baax na lool. Ba nga xam ne nag moo ca digg doomu nga xam ne moom kawewul ne arrida an rabbina, suufewul ne ihtimaamun bihim, mooy nga leen di dundal def ñoom sa alal ak sa ñaq te Yàlla tax. Waaw, nga leen di dundal. Kon mën nga ne ci gàttal rek léegi yett yi nit war a sàmm ci njaboot gi ko Yàlla booleel. Waaw, ba ci jëkk mooy gërëm Yàlla mi ko boole njaboot gi te bañ a xarab Yàlla, bañ a jàpp ni moo ko tegub coono yu benn. Ñaareel ba mooy di leen dundal ci loo xam ne lu lew leen di dundale te Yàlla tax. Ñetteel ba mooy am yitte ci ñoom bu baax. Waaw, ndax mënees na dundale te doo faale, doo am yitte ca ñu ngay dundal, ndax bu dee borom alal moom xëy na mën naa am la mu leen di sànni muy ab dund mu woyof ci moom lool te du ci amaat jenn yitte nag. Waaye nag nga boole yett yooyu, gërëm Yàlla mi la boole ñoom, di leen dundal ci loo xam lu lew la te Yàlla tax, te am yitte ci ñoom te Yàlla tax. Waaw, yett yooyu Yet la yu tax Yàlla may la ngërëmam ca taxawaay ba nga taxawee nii ci sa njaboot. Waxab suba ak sa téye an naf sa bakkan ba xalihim ci ñoom abadan faaw bilal tifaati ko ci dul sa geestu li kulli maa jëm ci lépp loo xam ne balaa feeñ na. Ko defee itam nee na sa bakkan day jéem a feneti ndax li muy gis ci njaboot gi ci coonaak lu koy naqari, waaye loolu lépp nga téye sa bakkan bañ a dumóoyu, bañ a geesu, xam Yàlla mi la teg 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 bi rek te jéem ci nuur rek. Waaw, loolu itam ci muñ gi la bokk ci njaboot gi te am njariñ lool. Wa minhu bokk na ci muñ sabrul mar'i muñuk cam si xan idhaari karamatin walis feeñal karama te mooy xar baax loxoo ñeel ko. Ne bokk na ci muñ gi am njariñ moom ci bopp su ma nee feeñal karaama gu ko Yàlla may bañ koo feeñal. Lu may nag bu jëmee ci wàllu jaamu Yàlla ni ki sëñ bi feeñalee karaama ga ci julli ca géej ga, loolu karaama la waaye la muy xeetu jaamu Yàlla waa ko gën a waral. Direct loolu karaama kese du ci am soxla xëy na. Waxaan ixbaarin ak walis xibaar bil xas yu ca wuññ ga lil qudrati ñeel kàttan mooy ñeel man-man. Ne bokk na ci muñ bu la Yàlla man loo xam ne soo ko defoon mbaa nga wane ne mën naa ko, loolee xëy na ñu naw la ca mbaa dara, nga bañ a wane man-man boobee mel ni mënoo ko, loolu ak muñ la. Min hu bokk na ci xabsu naa sunu te am fusanaa sunuy bakkan xan xubbi xam di wali sopp ak cant xala na goo xam ne feeñ na mahariyaasit ànd ak njiit wa mathin ak aw tagg yaa na biiram yow aji xellu. Ne bokk na ci muñ dafa ne bakkanu doomi aadama Yàlla da ko binde sopp ku ko sant ak sopp kilifteef ak sopp aw tagg, waaye mu téye bakkanam nag di muñ yooyu le, di muñ ku ko tagg mbaa ku ko jiital mbaa ku ko sant, loolu muñ gu rëy la. Wa minhu bokk na ca muñ ga xabsu naa sunu tëj wala sunu téye la xaa ñeel bakkan ya xalal xumóoli ca giim ga, giim mooy ñàkk siiw, waxat tawaadu ànd ak toroxlu ga. Nee na bakkan dafa bëgg ciwte ak daraja, léegi nag mu téye bakkanam ci xañ ko ciwte di ko woyofal rek teg ko ci woyof, loolu ak muñ la waaye bu am njariñ la. Kazaaka naka noonu ak zillatu torox mooy xaw a nuru mbaam ci ñeme toroxte, itaara axiratina ngir gënal sunu alaxira ji al mujallati ka di kuñ màggal xalal xaqirati ci aji xeebu ji muy àdduna, walit taqarrubi ak ngir jegeñ loo ak ngir jegeñ lu li rabbinaa jëm sunu boroom alqaadi mi aji faj jamihal Arabi mboolem aajo duunal xalaayiqi ci lu dul mbindeef yi. Ne bokk na ci muñ mu muñ ba toroxal jëmmam ak meloom ci saahir, ndax xam ne àdduna amul solo, alaxira mi moo am solo, ak it loolu mu jublu ca jegeñ boroomam te bañ am soxla ci jegeñ mbindeef yi, nga xam ne bu waajan te bañ a nuru mbaam xëy na ñu fonk seen bopp jegeel ko seen bopp, waaye loola moom mu fas yéene jege Yàlla rek te def boppam mbaam ci saahir ñemeel ko toroxte noonu. Men loolu ak muñ la te muñ ku baax la. Walit taxaquqi ak ngir dëggu bi diir xuboo diyeti ci gileeg njaam wasfan mbir mi aw melo yar taq yi woo dana yéege bii ci moom li ahla miknatin jëm ci gën jaa kawe daraja, wa tarki tanaazuhin ak bàyyi xëccoo maxal xazimil mulki ànd ak aji màgg ji nguur te mooy Yàlla. Nee na woyefal googu mu woyefal boppam toroxal ko ba xaw mel ne mbaam, da ciy jublu itam doon jaam dëgg-dëgg, maanaam melowoo melow jaam dëgg-dëgg, ndax loolu mooy wane ni moom ab jaam dong la te ab jaam dong la def boppam, Yàlla rek yeyoo daraja, Yàlla rek moom nguur, moom nag jéemu xëccoo Yàlla dara ci nguuram gi mbaa màggaayam gi, ab jaamam dong la te ab jaamam dong la nuru ci saahir ak baatin. Loolu nee na muñ moo koy joxe te muñ ko am njariñ la. Wa minhu bokk na ci muñ ixfaaw ko sa nëbbu sa'yal birri jëfi topp. Ne bokk na ci muñ boo jëfee jëfuk topp nga nëbbu ko kenn bañ koo xam bala cay fonk mbaa di la ca teg fenn. Wa man huna ak sunuk aay an nu foor sa bakkan ya kulla dahrin ci jëpp jamono min faakihaatin ci ay fruits wa tamattuhin akuk bànneexu bihaa ci ñoom. Faakiha mooy li ñuy wax foyteef wala payteef, mooy xeeti yi ñuy lekk gannaaw buñ lekkee lekk gu mag ne dañ koy reesale ñam wi li ci ëpp Des na koy jekk-jekk lekk noonu mel ne mango wala pomme wala mandarine ba orange, yëpp fruit yi lañ koy wax. Nee na yooyu mu aaye ko bakkanam wala xalaalan ak doonte day aji lew xindinaa fi nun fantabixa na nga yeewu, doonte sax njëggam koy jënde lew na mbaa nam ko dikkale dara sikku ci itam mu aaye ko bakkanam ngir muñ lu baax a baax la, ndax yooyu ayut waaye su ko bakkan bi tàmmee te amu wér du bëgg a faatu, day daal di bëgg a sax ci àdduna ba tey di wéy, te xëy na buñ ko xañoon yooyu mu daal di dëgmal kër gële. Wa minhu bokk na ca ixfaul fata nëbbuk cem si almaarofa njekk la wa sadaqaati ak sarax ya laa tasar bul deñ xaniifan di aji sell njulit. Ne bokk na ci muñ nit ki fexe ba kum defal njekk mbaa lum saraxe mbaa lum maye ngir Yàlla mu làq ko ba kenn du ko xam ku may Yàlla, bu mënta ñàkk moom moom mais mu koy defal dong xam ko. Fa axbaroo xibaar nañu bi anna ixfa al wajahi ci nag nëbb aw metit wa sadaxaati ak ay sarax wal balaaya ak ay balaa intaqa ndem dañoo tàbbi ka faaxati niki ñàkk min anfasi zaxaayiri mi ngi bokk ci gën jaa selli ndaxañteef yi bokk ci gën jaa selli denc ya rajo taxa mbir moom yaakaar nga leen xindal illaahi fa buur ba alxaahiri bi aju not. Nee na wax ni ne Yàlla teg law metit nga nëbb ko mel ne dara méttiwu la, ak ngay saraxe nëbb sarax sa ba mel ne kenn du yëg ni saraxe nga, mbaa Yàlla teg la balaa nga nëbb balaa ba mel ne Yàlla tegu la dara. Waaw, wax ni ne yooyu day am na solo lool ëllëg, yëpp ci nga yaakaar bu ëllëgee mu am solo yii ci la bokk. Wa minhu bokk na ca sawnul faqri ñoŋal ñàkk ga bil ixfaa ci nëbb, lakinnaha la téere yi def li ci ëpp waaye lakinnahu, waaw xanaa boo ko delloo ci yëpp de muy lakinnaha, waaye bu delloo ci sawnul faqri moom li gën a jóg mooy lakinnahu, waaye moom nëbb ak ñàkk min ashabil ashiya yi bokk na ci gën jaa jafeñ yëf yi. Nee na bokk na ci muñ wala Yàlla nattoo ñàkk nga nëbb ko muñ ko ba ku la gis defee ne yaa fi ëppale mais yow ñàkkoo sax, waaye loolu itam nag yomb ci ëpp bu ñàkkee daal di salit, buñ amee daal di bew, loolu moo ëpp ci doomi aadama yi. Wa afdalul anwaahi ngën ji xeet ya fil munafasati ci ëppalante sabrun mooy muñ xalal ilaahi ci buur bi bil mujaalasati ci toogaale ga lëxoo ñeel ko, wa isxaaun akuk déglu ilayhi jëm ci Yàlla, wa xukoofu xamin ak saxu yitte alayhi ci Yàlla xinda amin fa ak wóolu wa maxoofin ak ragal. Waaw, nee na nag xeetu muñ wi nga xam ne moom moo gën ci mboolem xeeti muñ yi te kuy ëppalante say bu ëppalante ji mooy muñ ci toogaaleeg Yàlla. Muñ ci toogaale Yàlla nag metti na, ndax loolu mooy foo toll jàpp ne yaa ngi toogaaleeg buur bu màgg bi, sa yitte jëpp jëm ci moom, sa lépp jëm ci moom, doo geesu leneen, ngay sàmm teggin yi nga xam ne moom la laaj ci saa yu ne sa digganteeg moom. Loolu lu jafe la, waaye mooy xeetu muñ wa ëpp doole te mu gën ci lañ war a gën a ëppante, ci lañ gën a war a xëccoo. Wa sabru ak muñ lil xubb ngir sopp laxoo ñeel, lil xubb ngir sopp laxoo ñeel Yàlla, walil xayaa ngir kersa minhu ci Yàlla, wa xubbun ak sopp li xadaayihi ñeel àtteem ba moom Yàlla xiyan na nga wattu. Nee na itam muñ ndax sopp Yàlla ak muñ ngir rusu Yàlla ak itam sopp dogalam ba lu mu dogal rek loola du yem rek ci nga koy muñ, waaye danga koy ngay far sopp lam dogal. Xeetu muñ la yoo xam ne booy lim xeetu muñ yi tuddaale ko ci te muy yu am njariñ te jafe-jafe. Waxoo moom sopp ab dogalam nag as sukkoonu mooy dal ay suma jaraa foofu xam ne daw na alqadaru dogal ba ilayhi jëm ci moom, xatkaana moo xam nekk na bi nafin ci njariñ aw dararin wala lor, maxa shuhudi ànd ak seereem minal inhaami mu bokk ci xéewle, maxa shuhudi yi ànd ak seereem nga machiatallaahi coobare Yàlla ja taqaxu muy tàbbi bihi ak moom loolee maxal xikmati ànd ak xikam, maxal xikmati ànd ak xikam fiihaa ci coobareem joojee. Waaw, nee na sopp li Yàlla dogal mooy bu Yàlla dogalee nga ne rëmm ne dal ne tekk dal, doo baj baji doo yox yoxi doo def dara, xanaa ne rëmm rek moo xam la mu dogal njariñ la mbaa lor la, nga daal di seere ne lu mën doon xéewal la gu bàyyi ko ca moom, doonte sax saahir si lor la it moom xéewal la. Mu wóor la ne itam coobareem la ko defee joo xam ne faraatuwu ko it, daa fekk loola di lu war a am rek mu amal ko, waaye du lu mu faraatu mbaa dara. Wa kazaalika ni xasdun jublu lëxoo ñel ko bil ibtilaay ci nattu faxusan na nga jàpp. Su ko defee nee na nag Tam loolee mu dogal dala caa jubloo nattu, mooy dala caa jubloo seetlu. Kon na fexeel ba bu la nattoo rek na naw la moom Yàlla, te bu la nattu mukk nga saalit. Kon na nga daal di xam ne loolee mu dogal da caa jublu, dala caa jubloo nattuwaale boole ci. Summa alaman na topp na nga xam ne ànd li sabri naka ñeel na muñ ga aljamili gay aji rafet fawaidan ay njariñ adidatan yu aji limu indal jëlili fa aji màgg ja. Xamal ne muñ gu rafet nag, muñ gu rafet mooy goo xam ne àndut ak jàmbat mel ni mbindeef, bu jàmbat mënti ñàkk Yàlla dong nga jàmbat, waaye jàmbatoo mel ni mbindeef. Waaw, ne muñ gu rafet googu bari na njariñ lool. Min ha bokk na ca an najaatu mucc wa qadaa'ul xaaji ak fajug aajo xunaa fii ci àdduna waxan naa ak foofale ci àllaaxira duunal istidraaj ci ludul ak jay. Nee na koo gis muñ muñ gu rafet suñ borom dana ko di may mucc àdduna ak àllaaxira ak fajug aajo àdduna ak àllaaxira goo xam ne du jay sax bañ naa da ko jubloo jël jël bu daanu, déedéet, xéewal dëgg la, fajug aajo dëgg lay doon, mu faye ko muñ gu rafet ga. Wa naylu miknatin ak amuk daraja xadan ci ëllëg, wa xalabatin akuk noteel xalal xidaa ca noon ya. Fal tasbiroo na ngeen muñ yaa talabatan yéen way sàkku. Ne bokk na ci yi nga xam ne muñ gu rafet dana ko di maye nga am daraja ëllëg, am daraja ëllëg ci àllaaxira. Muñ dana tax Yàlla notal say noon. Taqaddumun ak jiitu xalal waraa ci mbindeef yi. Nee na muñ gu rafet dana tax nga jiitu doomi aadama yi, nga jiitu leen ci daraja doonte jiituwoo leen ci zahir ci lu ñuy seen. Al imaamatu ak jiite, maanaam muñ gu rafet dana tax nga jiitu jiitu boo xam ne moom bu ñuy gis la mu fës ci zahir. Sanaa u rabbina ak taggu sunu boroom maxal karaamati ànd ak karaama. Nee na muñ dana tax nga am taggu Yàlla, ndax Yàlla dafa tagg lool way muñ ay yoon yoon. Kon muñ gu rafet dana tax nga am taggu Yàlla, tax nga am karaama ak Yàlla. Min ha bokk na ca mahabbatul ilaahi soppuk buur ba, wa thawaabu akub yool bila nihaayat ci lul ab dayo li kulli ihtisaabin ñeel képp kuy boroomu sàkku tuyaaba. Nee na muñ gu rafet dana tax Yàlla sopp la, muñ gu rafet dana tax nga am tuyaaba Yàlla, tuyaaba joo xam ne dañ koy sotti rek noonu te du am yemuwaay. Waaw, innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaabin. Min ha bokk na ca bushaaratun mbégte, salaatun ak teraanga mbaa njëggal, rahmatun ak yërmande, wal fawsu ak texe fi dunyaa ci àdduna, wa yawmil xulmati ak ci bisub tiis ba, bisub njàqare ba. Muñ gu rafet dana tax nga am mbégte mu la Yàlla jëfal. Gis nga wa bashiri saabirina, bégal way muñ ña, waaye na kon muñ dana joxe mbégte. Ko defee salaatu, njëggal mbaa yërmande mbaa teraanga yépp mu ci man doon rek muñ gu rafet dana ko di joxe. Waaw, yërmande sax ma nga ne ci kanam, kon salaatu mën nga ko wax njëggal mbaa teraanga mbaa ay raxmatu mu yërmande ak texe àdduna ak àllaaxira yépp rek muñ gu rafet dana koy joxe. Dañoo seet daanaka ci Alxuraan ba suñ borom tuddee muñ ak la muy wax ne way muñ daañu ko am rek, yooyu la xaw a wàññi noonu te indiwul laay ya la xaw a nuru. Wa fil xadis nekk na ci xadis man yurid ku namm Rabbul wara borom mbindee fi xayran aw yiw bi ci moom ibtalaahu mu nattu ko faltanta bi na nga yeewu di koy yekkoon ngir mu nekk muksiran di aji bari laxoo ñeel ko ujooran ay yool bi daalika ci loolee bi daalikal balaa ci boobee balaa faltakun kon na nga nekk sabooran dig mu ñaagoon. Mu ne hadis ba nee na ku Yàlla nar ci moom aw yiw da koy nattu, te nattu ba jubluwu ci lu may bari ay tuyaabaam. Wa fiihi nekk na ci hadis ba maa yusiibu du jot mu'minan aji gëm nasabun ab coono wala jawan du caageenu njàqare wala afan du caageenu lor wala wasabun du caageenu jàngoro walaw bi shawkatin ak donte ci dégg la tuxi mu ko dana jàqal dana tiisal xalbaxoo xolam illaa wa xatta ndara mu sippi allahu Yàlla xan walis ko dambaxoo bakkaaram. Nee na hadis ba nee na ab jullit bu ko Yàlla tegee ab coono lum néew néew mbaa lor mbaa tawat mbaaw tiis donte déglu ko jam sax ba mu yëg ne metti na, faaw Yàlla wàccal ko ci ay bakkaar. Du neen noonu, faaw Yàlla tegal ko ci ay bakkaar, faaw Yàlla teggil ko ci ay bakkaar. Wa fussira firéef na an nasabu nasabu bil ihyaay ci tële wa taxaabin akub coono hinda zawi zakaay fa waroom ñaw ga. Wal wasabu wasabu nag al maradu mooy tawat. Dal xawlu ji le wax al mufiidu ji aj jariñ axrajahu génne na ko acheykhaani ñaari sëriñ ña xan Abi Saxiid jële ko ci Abi Saxiid.
Wa haadaani yi la yaar ba tey xat saaxaba àndoonte nañu xan Abi Hurayra jële ci Abi Hurayra xan xum yàlla nekk ci ñoom ñëpp rida rahmaani ngërëmal aji yërëme ji. Nee na baat hadis bi daa andi ay baat yu aajowoo firi, ma ne an nasabu ci saat bari nañu ko miinu ci langu arab, waaye ni nasab dana firi tële, dana firi soon, dana firi coono muy temps. Waaw, moo tax fee ko fa firi nasabun coono bi mu koy jàng, bi mu ko firi foofu. Wasab ja nga gis nee na mooy jàngoro, mooy tawat. Hadis bu am njariñ boobu nag nee na ñaari sëriñ ñi, waaw, mooy bu ñu nee asayxaan rek mooy al Buxaari ak Muslim, ñaar ñooy nee na ñoo génne hadis boobu jële ko ci Abi Saxiid, jële ko it ci Abi Hurayra, ñoom ñëpp yal na Yàlla gërëm leen. Wa yabtali dana nattu ar rajula waaja rabbuhu boroomam xalaa xasabi diinihi ci kem diineem, xalaa maa ci kaw li nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. Fa in yakun ndem dana nekk salban di aji dëgër, yu shaddat kon taraleef albala balaa ba, man it yu shaddid kon taral moom, kon mu taral moom Yàlla albala balaa ba. Wal xaq su safaan ba bil xaq si nekk na ci safaan ba, xalaa maa ci kaw li nga xam ne yu jutalaa def na ko niir. Dane nit ku nekk suñ boroom bu ko dee nattu kem ne gëmum toll ak diineem rek, nattu toll noonu la koy teg. Bu dee koo xam ne ak gëmum daa dëgër lool, balaa yi day diis lool tamit. Bu dee koo xam ne gëm nga taxu koo dëgër lool it, balaa yi noonu rek lay toll. Loolu moo tax yonante yi ñooy ëppale ay nattu gën koo diisle, wali itam topp ca, te wali yu nekk nu darajaam toll it noonu la ay nattoom ak ay balaam di toll yooyu rek. Laa yatruku du bàyyi albalaawu balaa xabdan ab jaam samanan jenn jamono xataa yaxutta mbate mu sippee xan walis ko kullama lépp loo xam ne janaa tooñoon na ko. Nee na Yàlla bu tegee jaamam balaa, balaa teggi balaa ba rek fekk kooka set wecc ci tooñaange ci bakkaar, maanaam balaa yi day setal ay bakkaaram. Bu dee ko ami bakkaar, balaa yi ko Yàlla teg day teggi ay bakkaaram. Bu dee koo xam ne amul benn bakkaar nag, nattu yaak balaa yi day yokk ay darajaam. Wa kullu man képp koo xam ne xawaa làq na xaafiyatan jàmm xunaa fii ci àdduna, fa in raa ndéem gis na ahlal balaa yi ñooñ balaa wal jawa ak njàqare yowmal xiyaamati ci bis penc, yewaddu day siiw, mooy lu ne woon siiwa, wala yewaddu dana sopp an yakkoona bu nekkoon xurida deefi siso jismuhu yaramam wa kul xunaa fii ci àdduna fii kulli xiinin ci wépp waxtu, li ajli ma ngir la nga xam ne yashhaduhu dana ko teewe mina thawaabi, dana ko seere mbaa dana ko teewe mina thawaabi ci yool lisil balaa yaa ñeel boroom yi nattu xaaxunaa fii ci àdduna bila xisaabin ci loolu xisaab. Nee na koo xam ne Yàlla dalaa mayoon jàmm ci àdduna ba ngay dund, nga daa am jàmm xéewal, daaw am ay balaa. Nee na bu àllaaxira ba nga jàkkaarloog la Yàlla defal ñam tegan balaa yi ci àdduna, da ngay wax ni daal ak a neexoon ba mu nekk àdduna ñu daa sisu sama yaram wi, ndax li ngay na ngay ñeexe rek ña nga xam ne ñoom la Yàlla teg xeeti balaa yooyu. Wallaahu Yàlla zu taxaahudin boroomu nemmiku la bil balaa i ci balaa li kulli xabdin ñeel bépp jaam, mu'minin buy aji gëm, mujahidin buy aji jihaar. Nee na jaam boo xam ne gëm na Yàlla rek moom faaw Yàlla di ko nemmiku lay lekk ak i balaa, mooy di ko ko seetloo, di ko ko teg. Xunaa fii ci àdduna, xunaa yi foofu la bokk, ci wax jooju la bokk. Kamal waalidu nit nga xamee ne waajur wa yakkoon dana nekk za taxaahudil wildaani di boroomu nemmiku gone ya fil asmaani ci jamono ya. Mais ni waajur di def nga gis muy bantal doomam, gis muy sonal doomam te bañ ko taxut, da ko bëggal njariñ rek ak bëgg lu ko tax a defaru rek. Nee na Yàlla it noonu lay def ab jaamam ko ko gëm fii ci àdduna, xam ne Yàlla jublu ca rek lu ko metti mbaa lu ko tiis mbaa naqaral ko, waaye daa jublu rek defaral ko. Wa fii nekk na ci hadiis aydan ba tey, in ahabba ndem sopp na allahu Yàlla xubaydahu as njaamam, ibtalaahu mu natt ko bi nukbati ci aw tiis. Fa xaytuma yastabir fu mu fi muñe ijtabaahu mu tànn ko, wa xaytu martada fu mu fi gërëme bihaa ca tiis woowee istafaahu mu taamu ko. Neex itam waxtaan na moom it. Dafa wax ne hadiis ba nee na suñ boroom bu soppee jaam faaw mu teg ko aw tiis. Su jaam ba muñee tiis wa nam ko war a muñe mu daal di koy tànn. Su yemul ci muñ xanaa far xolam sedd ca nag mu gërëm la ko Yàlla teg, far Yàlla taamu ko, weesu tànn ko xanaa àgg ci taamu ko. Ahlul balaa ñooñ balaa laysa lahum déddi ñeel leen misaanun balaas, wa laysa yunsharu te deful tàllal lahum ñeel leen Diiwaanun kayitu jëf, muy téeréeb jëf. Bal li fi nekk innahum naka ñoom yu sabbu def na sotti ajruhum seenu pay lahum ñeel leen sabban ak sotti bila baxsin ci lu dul gëstu xadan ci ëllëg. Bushra yem naa mbégte lahum ñeel leen. Nee na ñi amuñu balaa ci àdduna bu ëllëgee duñ teg balaas di ca peese seeni jëf ba xam ju ca wat ju baax jar safaan ba. Su ëllëgee lu ñu wan kayitu jëf naa leen jàngal sa kayit yi li nga defan li nga defan, déedéet, dañ leen jekki-jekki di leen sottil payub balaa boobu ñu leen tegal nag di ko sotti sotti goo xam ne day yéeme, sotti goo xam ne kenn mënta xam nu mu toll, diisu jéem a xam sax nu mu toll. Kon fa xëy suma sarraaw foofi xam ne mbégte xaana teew na fashkuran na nga sant, wa xëy suma darraaw foofi xam ne lor xaana teew na fasbiran na nga muñ. Kon ne na ngay jéem jikkoy jullit. Jullit mooy bu Yàlla indee mbégte ni ki am ak wér ak yu demee noonu mu sant bu baax. Saa yu indee lor mel ne ñàkk ak jàngoro mu muñ rek, xam du ñàkk benn yoon. Innal lazina naka ña nga xam ne salafoo jiitu woon nañu kaanoo nekkoon nañu abadan faw mustawxishiina di way njaay àllu mooy di way wéet. Inna a ndem sori na xan hum walis ñoom naka dun aw tiis. Kaanoo nekkoon nañu ida xaraja ndem génn na xaamun am at xan hum walis ñoom wala mu yusaaboo te joteefu leen fii ci at ma fii maa ci la nga xam ne lahum ñel na leen min maalihim ci seen alal aw najlihim wala seen doom aw nafsihim wala seen bakkan. Saa ahum mu naqari leen jiddan lool li husni zannihim ngir rafet ko seen njort bi rabbihim ci seen borom. In ibtalaahum ndem nattoo na leen bi naka di ciw tiis. Ulaayikal xawmu ñooñee nit hum ñoom ahlu rashadi ñoo ñooñ njub ñoo di ñooñ njub. Nee na gaa yu baax yooyu jiitu woon buñ masaa toog te Yàlla tegu leen wenn tiis dañu am lu leen metti, dañuy jaaxle. Waaw, mu ne bu ñu bëggee at ba génn ko te at moom gis nañu Yàlla tegu leen ci wenn tiis benn balaa, du ci seen alal, du ci seen doom, du ci seen bakkan, leen di metti lool. Ndax buñ gisee Yàlla teg leen aw tiis dañu xam ne Yàlla fàttewu leen. Bu leen Yàlla dina tooy tiis rek ñoo xam ne Yàlla fàttewu leen, waaye bu leen Yàlla bàyyee bañ leen teg wenn tiis rek dañuy wax ne ah, dañu daal ñaaw njort, daal wax ne ah mbaa bu suñu borom danoo dafa jàppatu ci ñun lam jàppan ci lu baax, ndax ndegam ab jaam faaw da koy nattu te ñun ata ngi ni nattuwuñu, dañu daal di am leen metti. Fa lay sa yaxloo du weet mu'minun aji gëm bila nisaahin ci lu dul xëccoo fii kulli arbaxiina ci bépp 40 yooman ci bis an yuraaxa ci bu dee fi ko tiital bi raw xatin cim tiit shadidat muy aji tar aw an yusaaba wala dee fi ko jot bi nukbatin ci aw tiis tukas réew dana bari asawaaba yool ba laxoo ñeel ko. Nee na ku gëm Yàlla moom 40 guddi yu ne faaw Yàlla teg ko ci am tiit moo xam ne wala Yàlla teg ko ci aw tiis woo xam ne jublu ci lu may bari tuyaabam rek. Wa aji wadu zuxri gën jaa rafeti ndaxañteef mooy gën jaa rafeti ab denc la dar raxmaani fa aji yërëme ji. Xul waxal ne xutrataani mooy yaari toq su ma jur xataani topp ñaari goox. Nee na li nga xam ne moo ëpp solo ci lub jaam di yank ëllëg di ko yaakaar fekk ko fa Yàlla boo liggéey, nee na sa yoboo wax ne mooy ñaari toq yi mu lay bëgg a wax ak ñaari góox yi mu lay bëgg a wax. Xutratu damxil xay ni toq rongoñu bët fii sawaad laylin ci lëndëmu guddi bi sajdatin ci sujjóot li fi ijtihaadin ñeel boroomuk farlu. Nee na ko xam ne day jaamu Yàlla ci guddi wéet ak boroomam, ba mu dee sujjóot màggal boroom ak fàttali ko ragal ko tax ay bëtam jooy ba rongoñ ya toq. Waaw, toq googee xamal ne lu rëy rëy la, benn toq ci yaar yi waxoon yi nga xam ne lam ci am boo liggéey Yàlla ko xam. Wataani ñaareel bi xutratu dimaay mooy toqu deret ya fil jihaadi ci jihaar ixlaa kalimatin ngir kawel ab baat li baari il xibaadi ñeel aji bind jaam yi. Nee na ñaareel ba mooy mu taxaw ci sàppe xare fa seen yëkkati baatu lislaam ba far deretam tuuru fa. Waaw, doq deretam toq deretam nga tuuru, toq ñaareel ba ngoog mooy itam loolee mbir mu rëy lay doon boo liggéey bu demee fa boroom la nga ko ci faye. Mu des ñaari góox yi. Wa jurxatul xadabi ak góoxub mer turaddu mbir moom def na ko delloo bil xilmi ci lewet wa kazmi xayzin ak wann mer liptixaa rida samadi ngir sàkku ngërëmal Yàlla may jublu ci aajo. Nee na ñaareel mooy loo xam ne mer nga ca te mel ne mën ngaa jëfandikoo mer mi faj ko, waaye nag nga xam ne ëllëg dina ñëw tax nga muñ ko wann mer moomee te Yàlla tax bañ a faj mer ma te Yàlla rek tax fajoo ko. Waaw, nee na boo ko mer boobee nga wan ndax bëgg ngërëmul Yàlla moom it boo liggéey da nga ci am ngërëm loo xam ne dina la bett ñu fa sa borom.
Wa taani ñaareel bi jurxatul musibati mooy góoxub musiba turaddu mbir moom def na ko delloo bi sabri ci muñ. Fasbir na nga muñ yaa ax yow sama mbokk tax wi kon nga làq rachadu njub. Nee na ñaareel bi mooy bu la Yàlla tegee musiba moo xam ne wex na, bu doon ak góox boo góox ci gimiñ nga xam ne wex na xat, waaye rek la góox la musiba muy wex wex mel ne góox boo sex nga war na ko nànk ci muñ rek, mais nga muñ rek musiba moomee ngir xam ne Yàlla la ko te nga muñ ko. Loolu itam tuyaabaam day rëy lool, mooy góoxu ñaareel bi.
Ñaan li xuboo di yetin ngir feeñal ak njaam, ay li mu ci namm izhaari faqrin feeñal ak ñàkk, maanaam feeñal ak aajowoo, wa tanaajin akuk déyaale yaa aw xëy yow sama mbokk.